Saduqat ruyaaka fabtasimi. Nee na Abdu Muttalib raa dafa gént gis la jiitu juddug yonent ba alayhi salaatu wassalaam. Gént na gis manaaman ci nelaw, mu gis na aziman ay shay'an aziman, lu foor loo xam ni danañu ko jéemal yër. Qaa'iman, muy jóg taxaw, jóg ca nelaw ya, fase an di ko tiit. Mu dem laaji ko jenn jigéen joo xam ni ab xamkat la woon, ne ko guddig biig daal dama gis garab goo xam ni ma ngi sax fi suuf, cat ya dem ba ci asamaan, penkook sow fu ne car yaa nga fa jëm. Mësuma gis leer gu gën a leer leer ga mu àndal, moo gën a foor leeru jant sax ci 70 difan. Nee na ma gis arab yeeg ajam yi ñu ngi koy sujootal, te toujours day yokk di gën a foor di gën a leer. Ba ci catal gént ga nee na gis naa Quraysh yépp, maanaam aw nit ci Quraysh, ab mbooloo, gis naa ab groupe ci Quraysh ñu nga ca jafandu ca car ya. Ma gis ñeneen ci Quraysh ñu ni fokk dañuy dagg garab gi, bu ñu ko jegee rek benn xaleelu góor dal leen di jàpp di leen dammate ba ila ba loolu daal mooy lubbu li ëpp solo ca gént ga. Mu dem nag laaji ko xamkat boobu ndaw soosule, mu ni ko la in sadaqat ruyaaka la yaxrujanna min sulbika rajulun yamliku almashriqa wal maghrib wa tadiinu lahu nnaasu. Nee na bu sa gént gi, ndegam sa gént gi dëggu na, dana am ku jóge ci yow, ku juddoo ci yow, koo xam ni dana moom diggante penkook sow, nit ñëpp dana ko topp. Loolu moo doon géntu Abdul Muttalib. Kon géntam ga moom bi doomam jooju dikkee, kooku kon la ko ndaw sa firee woon lu wóor la, ndax diineem ji day fu ne dem na fa penkook sow. Inna ilahi minka man tabi'at lahu alxalaa'iqu min jinnin wa min nasami. La yuxrijanna, dana génne, ilahi Yàlla sama boroom, minka ci yow, man doom joj, tabi'at lahu dana ko nara topp, ma ngi mel ni lu paase ba yeggal la, maanaa tatba'uhu alxalaa'iq mbindeefi, min jinnin, moo xam jinne yi la, mooy mbindeefi Yàlla yi kenn mënta gis. Xam nga jinne lu tax mu tudd jinne ci làkku arab mooy mënee su ko gis, dégg nga. Istajanna shay'u maanaa làqu na, bët mënu ko jot, looloo tax jinn baatum madda boobu foo ko fekk lu muuru, lu ñu dul yomba gis lay doon. Wa minhu aljanin fi batni ummihi, wa minhu almijann, turs bi ñuy ubbee sa bopp yiiroo ko ba jeesi du la dal, yiir gi mu la yiir moo lu kooko moo tax ci boobu maadda mijan, maanaam baatu janaana toujours du tàggoog ñaare, maanaam lu lëndëm ba lu muuru ba jinne kenn mënu ko gis, jinn minal jinne wal ins. Wa min nasamin, ak ci nit, nasam moo di linsaan wala ruuxu linsaan. Su ko defee de waqad tasawaja, waqad tasawaja qaalu bacdu fatimatan tashammalat bi abil haadi ila nnicami, waaye lakin dalika fi lmashhuri mumtanicun taswiruhu rajian ma jaa fi nnuzumi. Léegi nag am ñu wax foofu ab wax ni ñenn ci siire dañoo wax wax joo xam ne bokkut ak lay mashhur, bokkut ak la nga xam ne mooy mashhur, ndax dafa am ñenn ñu ni xanaa juum ci taarix rekk la, dafa am ñenn ñu ne gannaaw ba mu gisee gént googu nag la takki Fatimatu soxnaam, Fatimatu soxnaam mu jural ko Fatimatu bintu Amrin ibnu Aid imru Umar al-Maxsumi.
Ñu ne Fatimatu moom mu gannaaw ga mu jural ko Abdullahi baayu yoneen alayhi salaatu wassalaam, ak ñeneen nag dana leen tudd. Ah, seetal kon diggante ba il faut que lu mu gàtt gàtt ay 40 at ak yooyu yoneen door a dikk, war na ca dem xëy na mbaa xam, ndaxte Abdullahi baayu yoneen ci gën a ndaw ci doom ya te njaboot la ca am. Looloo tax mu ni mën na am kon boo tuul kon diggante boobu bu loolu doon mën a doon kii ma ngi mën a wére su amoon 40 at wala sax 70 at, te loolu wute naag li wóor mooy ni yii muy wax dégg nga ci gën naa mujj loolu ci atum juddu yonent rek, maanaam xisab fiil bi ak yooyu demee ci xisab fiil la ñu jóge, ñu ne booba la door a takk kii, te xisab fiil li ca wóor li ca siiw mooy at mi mu juddoo rek, kooku dana koo xam ngeen. Lakin na zalika, waaye loolu ñu ni gannaaw ga la door a takk maamu yonen Fatima, gannaaw ga la door Fatima mu jur bàyyi yeneen mu do ah. Lakin na zalika fil mashhuri ci li siiw mumtaniun taswiruhu, kooku taswiram ci xel sax mumtani la. Raaji an dellul maa jaa la dikk fi nuzumi ci téere siire yi, fi nuzumu jamu nizaamin ay siyar jamu siiratin. Wa abda kaabata ba comme tudd na Fatima soxna Abdu Mutalib maamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wa Ummu walidihi. Wa jaat Aminat Fatimatu jur abda kaabata ba dégg nga beneen baayu yonent bu mag baayam tey shaqiqam Abdu kaabata di jaat indi na jur na minhu ci Abdu Mutalib abda kaabata moom Fatima ak Abdu Manaaf. Abdu Manaaf nag est-ce que du mooy Abu Lahab? Def naa mooy Abu Lahab de. Abu Lahab laqab la dañ ko ko tudde, nañu dañ ko ko laqabe, waaye maanaa Abdu Manaaf daal mooy turam, def naa mooma. Ma Zubayrin ànd ak ku ñuy wax Zubayr, am nañu ko dabte Zabir ak Abdullahi nag bàyyi yoneen xayrihim ka leen gën, ñooñu Fatima moo leen jur. Ak lan la jur ci ay jigéen? Umaymatun barratun bayda wa aatikatun arwa ashiqaau abdillahi faxtanim, ñeenti doom yu jigéen: umaymatu ak barratu ak bayda ak aatika, juróom, ak arwa. Ñooñu ñeenti jigéen day ashiqaau abdillahi faxtanimi. Bu ñu àndee góor ñële abda kaaba ak ñooñu mu lim, kon ñooñu moo tax mu mën ni ashiqaau abdillahi, way laa bu doon jigéen ñi rek danaan shaqiqaatu abdillahi faxtanimi. Ah, ma day wasnu bi nangu na ko. Umaymatun barratun bayda wa aatikatun arwa shaqiqaatu abdillahi faxtanimi, bu doon jigéen ñi dong. Waaye nag góor ak jigéen bu ñu àndee wa xallabul wa xallibil aqila wal muzakkara ala alladi siwahuma. Yaa bu aqil ak lu dul aqil bu ñu àndee danga naan alfarasu wa rijaalu jaa'u ñëw nañu, alxaylu wa rijaalu jaa'u, tuqallibu al aaqil ala gayri al aaqil. Wa illaa bu doon xaylu rek nga ne jaa'atil xaylu. Wal muzakkar bu àndee mu annas nga ni zaydun wa amrun wa bikrun wa daadun wa zeynabu jaa'u. Wa gallibil aaqila wal muzakkara ala alladi siwahuma. Kon nag mu lim na abda kaabata góor ñi, lim umaymatoog jigéen ñi ni ñoo di ñooñu ñooy ashiqaaw Abdullahi, ñoo bokk yaay ak baay, Fatimatu moo leen jur. Gannaaw ga nag faslul xaamis fi dikri man waliya al bayta baada Ismail wa dikri amri bi'ri zamzam wa zabix. Yooyu lay wax ci fasal bi. Ku gannaaw Ismail Ibnu Ibrahim ba mu dëkkee fa Kaaba googu ak yaayam, ba qabila bu ñuy wax Jurhum ci arab di dox ba dikk fa, ñu yaatal leen ñu dal ak ñoom foofee ci charte yi ngeen daan dégg ñu di ko wax yi Hajara charte ti ko ñoom, da ngeen fay nekk te teen bi kat ndox mii kat su sama ndoxa moom amu leen ci moomeel, mën naa leen ci yaatal ngeen dëkk ak man, waaye amu leen, ñu nangu loolu.
Muy wax nag mbirum Zamzam boobu ak zabih, maanaam kan mooy ku ñu rendi ci, ku ñu doon bëgg a rendi ci Makka ci doomi Ibrahim ba ñu jot ko, li nga xam ni mooy mashhur, te itam moo dëppoog siyaaqul Qur'an ba ca suuratu Safaat ni mooy Ismail. Loolu moom la ñuy jàpp faw. Am na ñu dëgër ñu wax ni Isxaaq la. Xam naa, yaakaar naa ni libaane yi ak ñey yahud ak sax ñenn ci jullit ne ñoom ñu ngi ni Isxaaq la, waaye day Ismail day boo seetee zaahiru alquranil karim mooma de, ndax wax na xisab Ibrahim ak xisab bëgg na rondi doomam, wa fadaynaahu bi zibhin azim, noo ko jot ak xar mu mu rendi mu rëy, daal di ko tagg, salaamun ala Ibrahima kadalika najzil muhsinin. Gannaaw ga nag wa basharnaahu bi Isxaaqa nabiyan min as-saalihin. Seetal li xawees na man ni mooy nassu Qur'an daal sëñ bi. Wa xaaza Jurhumu baytallahi raziqina min baadi naabitin il asfa min arrahim. Wa xaaza làq na Jurhum qabila arab boobu jóge ci seen baadiya ba di dox ba dikk ca xurwa, dal fa soxna Hajar ak doomam Ismail. Làq na moom baytallahi néegu Yàlla ba raziqina ka ni wërsëgal min baadi naabit ci gannaaw Naabit doomu Ismail. Ismail nekk na fa am ci joom soxna ci Jurhum, seeni làng soppi ku nekk làngu arab, nde ñoom ajam lañu woon. Am doom bu góor bu ñuy wax Naabit, mooy xalifaam gannaawam. Naabit nag arab la ci yaay, arab la ci lisaan. Loolu moo indi Quraysh di ay arab di. Naabit nag gannaaw ba mu deexee, Jurhum giir ga nag dal di taxaw, ñoom féetewoo Kaaba ga mel ni ñoo ko donnoon. Gannaaw Naabit al asfa ma gën a aji sell min arrahimi ngiru bokk gu jege ñaale gi dox diggam ak Naabit, Jurhum, ndax ca la yaayam bokkoon, ñooy ay najaayam. Waqul xuzaatu bazzu makkatan galaban min baadi tasliti naxfin fi unufihim. Nee na Jurhum yor Kaaba ga nekk fa ba mujj daal, seeni mbir soppiku, Yàlla nattoo leen seen noon dal ci seen kaw. Beneen qabila arab bu ñuy wax Xuzaa ba bazzoo ñoo not, bazza galaba wa salab. Wa minhu qawlan man azza bazza, man azza bazza, ku ëpp doole not. Bazza bi maanaa rékki na, salaba maalahu bazzahu, bazzahu sawbahu, bazzahu galabahu. Xuzaatu bazzoo not nañu Jurhum ca Makka, galaban ci noteel, min baadi tasliiti naxfin, ba gannaaw Yàlla yebale naxf, jàngoro la, feebar la boo xam ne ay wer yu nekk ci seen bakkan, mu doon jàngoro ju cay rey ñu bare, fii unufihim, ca seen bakkan ya. Loolu uquba la boo xam ne seen nekkin wu Yàlla bëggul fa kaabaam nga mooy sabab. Wa qiila bal sallata Allahu ru'aafa alayhim kaana iz jaa fi ifnaai jullihim. Am ñu ni déedéet, am mbori la Yàlla xiir ci ñoom, jàngoroy mbori alayhim, boo xam ni kaana nekk na fi ifnaai jullihim, ci nar a jeexal la ëpp ci ñoom, ci dégg nga de, ci dégg nga de, ci maanaa Jurhum, iz jaa ba mbori moomu dikkee. Am na ñu ne am mbori la, ñu ne ay wer yu ni. Su ko defee ñoom nag ñu nekk fa, nekk fa. Wa bi'ru zamzama amrun tammaha xasadan id axrajuhu li jawrin kaana fi lxaram. Jurhum moomu ngir googu am nga waaju ñuy wax Amar ci ñoom, daana def ay ndëngte ci Màkka ba ñu dàq ko, génnee ko dëkk ba, mu génnee ko Màkka gépp, mu di ko metitlu, di ko jooy ci ay woyam. Wa kunna wulaatal bayti min baadi naabitin, nun noo féete woon néegu Yàlla ba ci gannaaw Naabit, nday di ko jooy noonu. Kunna wulaatal bayti, dafa ni ka an lam yakun bayna alxajuuni ila safa aniisun walam yasmur bi makkata saamiru. Wa kunna wulaatal bayti min baadi naabitin natuufu bi zaaka albayti walxayru zaahiru. Bala naxnu kunna ahlaha fa abaadana suruufu layaali wa duhuuru albawaatiru. Ma ngay mettit lu jàng di jooy Nee na ba ngi mel ni diggante Xajoon ak Safa ñaari quartier la ci Màkka. Safa nag mooy sa Kaaba ga, fa la xeer wane. Nee na dafa mel ni benn xarit yuy wettalikoonte mosul nekk foofu. Dafay mel ni xarit yuy waxtaanaandoo guddi. Lam yasmur bi Makkata saamir, day mel ni loolu musta am tey. Wa kunna wulaatal bayti min baadi Naabit, ni gannaaw Naabit Ismaila Ibnu Ismail, nun Jurhum noo méngoo woon néeg boobu. Natuufu bi daakal bayti, nga xam dañ daan wër ca néeg boobu. Yooya tàng wal xayru zaahirun, yiw bi bare na, feeñ na foo gis. Balaa aha kay, naxnu kunna ahlaha, nun noo doon waa Kaaba googu. Fa abaadana, daal nuy alag rek suruufu layaali, maanaa xew-xew yi yàllay dogal soppi kuy jam guddi yi, wa duhóoru ak jamono, albawaatiru yedi way ay dagg bépp xewal min al batri wa huwa al qata. Nee na loolu mooy woyu Amrun, ndax la mu def lan la? Biiru Zamzam. Amrun ammaha moo ko sakk xasadan ngir añaane leen, id axrajoohu ba ñu ko génnee Makka li jawrin ngir jeng goo xam ne kaana nekkoon na fil xarami ca xaram ja. Ñu génnee ko ca nag, ndeysaan moom itam mu xol ba jeex, mu dem bett leen sakk teenu Samsam. Kenn xamatul raatale ko, kenn xamatul fu teen ba nekkoon, ba Yàlla moo ko kon ba la mu passé ci ay seegal Yàlla rek ko xam, yoo xam ni kenn teenu Ismail boobu lay amatul. Dema dema dem ba Yàlla moo ko feeñalal bi amug yonent ci àddina jegesee, Yàlla feeñalal ko ci Abdul Muttalib. Dana nu ca jaar ba nañu ko gasaate. Wa fiihi yajcalu aclaaqan yudannu biha wa qaama yunshi'u yashku shiddata al alam. Wa fiihi ca biiru Zamzam ba yajcalu la def aclaaqan ay gànjari alal yoo xam ni yudannu biha des na ca nay ngir seen seer. Dana ko tudd ay kéwél yu ñu liggéey ci wurus noonoog ay yeneeni alaaq, dana ko tudd ci kanam. Mu dal leen jàpp yépp yoo xam ni ay hadiya yoo xam ni nee ñu buuru danañ ca jaaral ca kanam. Saasaan wala saaboor, kenn ci buur yi Faris, ndax kaaba gi buur yi dañ ko daan ziyaare si ci àddina, ñi ko ci xam, dégg nga, moo ko hadiyaaloon kaaba gi, ndax ñoom ñëpp fasoon nañu, déggoon nañu ni néegu Yàlla la, gëmoon nañu ko. Aywa, waaye boo yonent bu ñuy topp dikkagul foofule. Aywa, mu nokkas ca yooyu yëpp, sakk ko, suul ko ngir añaane leen ko. Ñu ñàkk ko ay séegal ba ci Abdul Muttalib. Dana nu ca jaar nag géntam ga. Yàlla feeñalal ko ko, mu gas ko, génnee ko. Su ko defee ci gi qabila Quraysh bu mujj bee mujj ci seegal yu mujj yi, ñu daal di ko xëccoog moom ba la ca xew lépp dana nu ci jaar incha allah. Wa qaama mu jóg nag ba ñu ko génnee, ba mu sakkee teen boobu, ba ñu ko génnee mu fexe ba dikk sakk ko. Yun si u di sosi way, yes ko muy jooy jàmbat ca way ya siddatal alami taru métitam, mooy ni ngeen dégg léegi ma wax ko ci abyaat. Wa qul xuzaatu ma zaalu yaluuna ila an jaa qusayun xulaylan xaatiba alkarami baada xulaylin qusayun qaama mujtahidan li an yalil amra fihrun akramul xusam. Dananu ci àgg. Nee na wa fii waqul waxal ni xusaatu ñooñu notoon Jurhum ba féetewoo Màkka, ñoom ñoo fa yàgg ay seekali seekal nag. Maasaaloo musuñoo dañ yaloona di méngoo Kaaba ga ilaa an jaa ba dikk Qusay, Qusay Ibnu Kilaab ci Quraysh de ba mu agsi. Kon bon maami yonent yi nuy lim ba ca Adnaan yëpp, kon lu ca bare ci biir méngoo gi Qusay méngoo Kaaba gi, ñoom ñu doon woy topp rek ci gannaaw Qusay, Xusaa loolu, ndax Xusaa ñoo yoroon doole ji. Waaye bi ñu demee demee nag ba ci Qusay, ba Qusay dikk, aywa boobu nag diggante Qusay nu mu tuddati kile turu Qusay, ay turu dana ñëw konoon ca ja kon laqab la. Dégg nga ana fun dal. Waqul xuzaatu ma zaalu yaluuna ila an jaa qusayun, ba Qusay dikk ci biir Quraysh ci jamonoom, Jo Qusay dikkal ku mu dikkal Xulayl, benn waay ci Xusaa bu ñuy wax Xulay, xaatibal karami, di aji labat si doomam ju tedd ja ñuy wax Xubbee bil imalati, Xubbee bintu Xulayl. Qusay nag takk ko. Ba mu ko defee, wa qad naala min tazwijiha niaman abnaan alayna aqmaaran li qawmihim. Xubbee doomu Xulayl la Qusay takk, am ak moom njaboot. Waqad naala, am na, niaman, ay xéewal yu bare, min taswijiha, ca takkam gam gañ ko ko may, gañ ko ko bay. Lu mu ca am? Abnaa, ay doom, abnaan, ay doom, alayna, yu kawe. Waaye pour nga jàng ko nag, fokk nga jàng ko ala lugati naqli fatxati lhamsati ila ma qablaha. Abnaana alayna, kooku defe naa kuy jàng riwaayatu Warsh du la jafee jàng. Abnaana alayna, abnaan alayna, yu kawe, aqmaaran, yoo xam ne comme ay weer lañu, li qawmihim, ñeel seeni bokk, ay kilifa yu am daraja lañ. Ba mu ko leen ak mu daldi am doole. Yàlla def gorom boobu di Xulayl dem ba faatu. Mu daldi jóg taxaw nag ni kaaba gi sax kaaba sunu maama nag ci cosaan. Qaama, mu daldi jóg baada Xulaylin, gannaaw ba Xulayli faatoo gorom boobu. Qaama Qusay, Qusayun qaama, jóg na, mujtahidan, di farlu, li an yaliya, ngir na méngoowaat, ngir na faluwaat, al amra, mbirum kaaba gi, na ko amee aat Fihrun. Fihr mooy Quraysh. Waaye nag Fihru laa leen ni woon mooy Quraysh, Quraysh laqab la, ndaxam am na ñeneen ñu ne Nadru baayu Fihr mooy Quraysh. Waaw, moo naan amal Qurayshu, dégg nga, fi amal Qurayshu fi ama Qurayshun fil asaxi Fihru, xaw ma mooy kile ba ni nag wal aktharuuna nadru, waaye fil asaxi Fihru, mujj mu ni wal aktharuuna nadru, ne li gën a wér Fihr moo tudd Quraysh. Am na ñu ni Nadru baay ba, ñu bare sax loolu la ñu wax, waaye nag li gën a wér mooy ni Fihr mooy Quraysh, comme ni nu waxoon. Naka Fihr dikk nag, Quraysh la ci jublu. Akramul xusam, ca nga xam ni ñoo di gën jaa teddi, ma gis de ñu, dégg nga, maanaa ay mbooloo daal, mbooloo yu bare, wala qusam al kasirul ataa'i, al qasuumul jamuu lil xayri wal mi'ta, ak joxekat, mu wasafe ko ko, xëy na dafa tabe woon. Mu denc nag doomam boobu gannaaw Xulayl. Ba mu ko defee nag, ba mu amee doomam yu mag yooyu nag, hammu ila xafri abaarin wa maqtasaru li an ra'a ma baada Xulaylin Qusayun qaama mujtahidan li an yalil amra Fihrun akramul xusami. Nee na ba ko Fihr méngoo, te mooy Quraysh nag, bi ko Quraysh amee nag, mbir ma di dem ba Abdul Muttalib dikk. Ahammu ila xafri abaarin wa maqtasaru li an ra'a ma ra'a xammaalu kallihimi. Dégg nga, xammoo ñuy ittewoo ila xafri abaarin, jëm ci gas ay teen, ndax manqué ndox ca dëkk ba, ndax wax nañu teeru Sam-Sam sakkoon nañu ko ca siècle yu jëkk yi ci tàngi Jurhum. Wa maqtasaru, gàttañ lu wuñ, li an ra'a, ngir gént gis ga aji gis ga nga xam ne gis na ko xammaalu kallihim Abdu Mutalib, mi nga xam ni booba mooy kilifa, mooy yanukatu seeni coonoy àddina yépp, ndax sayyidul qawmi ashqaahum la xadis ba wax. Kilifa ak aw nit, ndéem kilifa ak xaqiqa la, mooy baadoola ba, mooy jaamu réew ma, ndax mooy xammaalu kallihim, mooy yanukatu seeni coono yépp, seen coono lu waay fab teg ko, sayyid du gàntu lu ñu fab teg ko. Moo tax mooy xadiisu sayyidul qawmi ashqaahum. Nee na xammaalu kallihim, kii yanukatu seeni coono, Abdul Muttalib, gént ga mu gis, ru'yaahu fi taybatin madnunatin wa zumazinin wa barrata ma wa barrata min ujubati alxakam. Lama stabaana wa zaala raybu amma ila izalati tammi za jiddin bila yatami. Nee na dafa gént gis genn guddi Fekk mi ngi itte fu nañu làmbatu fa teen ndox te leen. Mu gént ñu ni ko gasal Tayba ci nelaw yi, mu ni ko wama Tayba, mu ni mes. Geneen guddi mu tëdd, maanaa gént ga delseeti, ndax boo guddi wala geneen Yàlla xam. Ni ko gasal Madnuuna, mu ni ko wama Madnuuna, mu ni mes. Benn bis mu ni ko gasal Zumazim, Zumazim ci turi Zamzam la. Am nañu ko ko tudde, am ñu yee arab di wax Zumazim, ñu ni Zamzam, am na yeneen tur. Taamu tu'min ak shifaa'u suqmin, ay turi tur la am. Wa kasratul asmaa'i tadullu ala idami musammaha. Wa Zumazim, gasal Zumazim, mu ni ko lan mooy Zumazim, mu ni mes. Bis beneen yoon mu dikk ni gasal Barra, mu ni ko luy Barratu, min ujubati alxakami, loolu ci ay kéemaani Yàlla mi aji xatte la bokk. Mu jigéen nag mu taal ko ni ko boo xëyee suba, boo demee fa na nga seen penc ma, da nga gis fu ab baaxañ bu toog fa mu ni cofet cofet sàllool, soo demee gasal foofu. Waaw, la mastabaana ba mbir ma biree nag ci noonu ma mujj a wax. Wasaala te dañ rey bu sikk sàkk sa walis Abdul Muttalib. Amma la daal di jublu ak itte nag ila izalati tammi, jëm ci dañal sakk ba ko Amru sakkoon, zaji dindi boroom mu farlu bilaayata min ci lu dul càgganteeg yéexantalu gannaaw ko. Daal di ko gas. Ba mu ko gasee yére ya mu ca génnee nag, ala moo andi woon ati coow. Waa dëkk ba ni ko nag, ah, yii kat nag du yow dong nga ko moom, ndax itam mbir mi noo ko bokk. Ba ñu jëm ci attewu Yàlla atte leen ci diggante ba, dana nu jaar ci loolu. Ñu ni ko gént ga ni ko nag, li ko feeñal mooy ni ko min bayni farsin wa damin wa dammin, damm danañu ko sada ci yenn loxoy arab de. Min bayni farsin wa dammin inda qaryati namlin inda naqri gurabin bayyinil asami. Min bayni farsin, ci diggante fa cébrit ma, fa buuse yi di reyee jur ga, nag ya, wala gëléem ya, ci diggante cébrit ma wa damit ak deret ya, fa ñuy boucherie ba daal, dig ca pénc ba, diggante cébrit ma ak deret ja, inda qaryati namlin, fa maanaa këru xorandoom ga, ak xorandoom la wolof di wax, qaryatu namlin la ko arab daan wax. Ndax xorandoom dañuy def seenu dëkk ni ko nit di defe, di dajale seeni dund, di denc ca magasin ya ca biir ay kanikan, ñu di ko sol pepp. Loolu xam ngeen ko. Ca mag ñi jëkk ña bekkoor daana am, ñu dem di gas xorandoom yi, di sotti pepp moomu nga xam ne moom la xorandoom di ñu dégg nga. Xorandoom ajmau xalqillahi lil maisha, fu pepp ne dañu koy rot. Loolu nit yi kaw yi bay xam nañu ko. Sa toolu dugub, sa jaagu dugub, xorandoom yi day dikk di ko yóbbu, te mën nañ caa denc ci biir suuf loo xamul nu mu toll. Pepp yi la ñuy yenu, ku ne yenu aw fepp ba, te duñu noppalu wenn waxtu. Soo demee fa dëkk xorandoom ba, maanaa ak xorandoom rek la ko wolof di wax. Wolof bu la nee xorandoom bi, benn doom bu ko matt, benn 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 la ci ñoom. Xorandoom yow Modou Mbaye mën nga ko bañ xam. Xam nga sànqleñ. Aywa, noonu la xorandoom bindoo, waaye yu ngënde te ñuul lay doon, te bare lool. Du dëgg, seen mat-mat nag weexul, amuñu dangar, bu la mattee da ngay faxas rek, waaye day rëy moom te def ñuul kukk. Ku nitu xaw a nitu kaw ñoo xam xorandoom. Dégg nga, su ko defee mu ni ko fa këru xorandoom ga, inda naqri xuraabin, fa cofuk baaxañ ba ngay seen mu ni cofet ci diggante boobu, te baaxañ ba bayyinul asam, ku bir weexaayu ay tànk la. Dégg nga, laasam moo di boroom tànk wu jébb ci ay picc yi ni ki baaxañ. Xam nga, dégg nga, law naajatil asama lan xatta laha tawqa alxiyaadi min chamaarixi dura. Mu dal di def loola. Ba mu ko defee nag, loo teg raama. Raama ishtirakan bihi al aqwaamu min xasadin lamma bada tayu Ismaila aslihimi nabu lfuraati lada markubihi xakamun min baynihim acdalu lxukkaami kullihimi. Ra'a algazalayni bacda alxafri min dahabin wa adrucan wa suyufan fi ixtisaamihim. Raama mu sàkku moom al aqwaamu nit ña, giiru Quraysh gépp nag, ñu daldi sàkku ishtiraakan ak bokk ak moom, bihi ca teen ba. Min xasadin ngir añaan kañ la, lamma bada ba mu gasee ba feeñ na tayu Ismaila, fondement Ismail, aslihim kay seen cosaan, maanaa Bindu teen ba Ismaayil tabaxoon ba mu gasee ba teen bi commencé tabaxoon ba mu gasee.